Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
Salaamun minallah aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziar ñi fi fekk ñëpp, di balu ñëpp ak di bal ñëpp ak di ñaan Yàlla, Yàlla boole baal, di wax ni fa jasaakumullahu xayran démb, fa jasaakumullahu xayran tey, ndax rafetoon na démb, rafet na tey, te suba incha Allah Yàlla da koy taaral rek. Sunu nuyu ak sunu siyaar nag ñu ngi koy wàcce ci sëñ Yaaba, sunu jarbaat, ñu jox ci Baye Issa ak njaboot gi yëpp ak Oustaz Amadou Matar. Ñu jotoon na sunu nuyu ak sunu siyaar soxna Ana Seck, di siyaar sëñ Cheikh Amadou mi yëkkati bari kàddu léegi. Sunu rakk la, nu bokk waajur, waajuram Baye Alpha Mamadou Seck moo nu may Salaatul Fatiha. Siyaar sëñ Aliou Ndoye ak ñu fekk ñëpp nag, ak Samsu TV ak Thiénaba TV ak Thiénaba 24. Di wax ni rek bàyyi sëñ Maxtaar Seck moom yomb naa waxtaane. Yaakaar naa ko tëddoon ba guddi sax ñun la pëkk pëkk jox la rajo, diñ ci mën a wax, ndax liñ naa xar mi xarum wenn melo la, wenn melo moom ku cay wax, wax yi day niroo ak bokk na lañu bokk, bu dee lenn bu ci ñëpp waxee day niroo. Mooy Baye Ndiaga moom li ci ñëpp xam mooy jikko bu rafet. Waaw, ginnaaw bi ko Yàlla tànnalee askan wu rafet, muy askanu maam Ahmad Ndack Seck, Yàlla tànnal ko waajur maam Ibra Penda Seck, muy ku baax ci diine jëg tariixa bi. Yàlla tànnal ko bokk yu baax, Yàlla tànnal ko penc mu baax, tànnal ko islam bi gën, diine ji gën muy diine islam. Inna diina inda Allahi islam. Yàlla tànnal ko tariixa Cheikh Seyd Ahmad Tidiane Sarif, mu tënku woon ci di ci jàngale, di ci tarbiya. Loolu lépp nag jikkoom mënoon na koo yàq, waaye bi jikkoom ñëwee da koo couleur. Baye Ndiaga ñi bokkal ñëpp sant Seck, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko wóolu, ñëpp ko yaakaar, waaye moom tam amu ci kenn koo xëy teralul. Doy na rek ñu ni Maam Ibra Penda Seck mi ko jur, moom lañ tudde sëñ Ibrahima Seck. Sëñ Ibrahima daal juddu rek, maam góor gu moom tudde ko Maam Ibra Penda Seck, mu yëkkati laabi fas may ko. Sëñ maam Talla Seck ni Maam Ibra Penda: "Yow teel ngaa may sa doom ji aw fas." Mun ko doon bëgg mën ko war. Moo tax sëñ Ibrahima seen maam ku mën a war fas la, ku mën a war fas, daanaka war fas lu bari sax moo ko tax a teel a sonn. Waaw, ku mënoon war fas la, tubaarkàlla, nga war def na ci lu ne ci àdduna. E noonu la xaritoon ak Baye Ndiaga nag. Bu gàmmu musaan jot day soññee naa ndax Ndiaga ñu waxtaan ñëwagul, ndax moom boobu buy miti daf ko faral daan dal. Sëñ Ibrahima am na ay comprimés yu daan jógee Banjul, Baye Ndiaga moo ko daan wutal di ko ravitailler. Te bu événement musaan jot bopp da koy daaneel. Am genn gàmm nag mu daaneel ko bu metti, Baye Ndiaga yéex a ñëw, waaye yónnee na lu mat ñetti yoon ndax maxtaan ñëwagul. Noonu la xaritoo ak moom. Sunu yaa Maguette Diop teel a dem, bàyyi fi ñaar ñu jigéen rek, seen yaay soxna Ndey Sekk ak soxna Ana. Te sëñ Ibrahima dafa xawoon ci doom. Waaw, mu yëkkati seen yaay dénk ko Baye Ibra Diop, nga xam ne ku ko gën a gore ci àdduna kenn xamu ko. Baa fa Mamadou toog na fii sa papa, ñu dem Baye Ibra Diop dem Màkka, mu ni tey la lan, ñu ne Arafa, mu ni ko gën a baax Ibrahima Diop nekku fa. Baal fa sa papa moo seede loolu. Loolu seede bu rëy rëy la. Mu xool xool fu muy def Aana, mu xool Baye Ndiaga ni mu yërëmee ak ni mu mën a dimbalee ak ni mu mën a suturaal nit, mu jël Aana dénk ko. Waaw, boobu fu ne jéer na fa, waaye mu xool la mu bëgg ci ku ko uufal Aana, ku ko yërëmal, ku ko dimbaleel, ku ko suturaal, Baye Ndiaga rek ko man, mu jël ko jox ko. Lam ci doon sàkku lépp nag Yàlla defal na ko ci, ndax soxna Aana ku ko amul woon te amoo Baye Ndiaga di nga sonn lool. Waaw, mu yiir ko, suturaal ko, ndax wérul, mënul. Waaw, amul bokk yu attan dara. Baye Ndiaga uuf ko, uufi bokkam. Ku jóge Thiénaba Gossas te bokk Aana wala taw, Baye Ndiaga booy la ak Aana uuf yor la te di mu tax nekk Thiénaba Gossas nag. Baye Ndiaga mos am kër, bi ñu bëgg génn àdduna la am kër gi. Ci daara rek la dëkk, ci daara rek la def dundam yëpp, daara rek boo xam ne boo xëyee recevoir ñu jóge Thiénaba Gossas war a entrer hôpital, wala ku ñu jàpp Thiénaba ci prison bi nga dem lijjanti ba mu génn, wala koy lijjanti permis mu të nga lijjantil ko. Loolu rek intervention rek. Boole ko nag kër ga daloon kër wàccuwaay ñun ñëpp. Bi sëñ Abdou Aziz nekkee kër Baye Niass, moom sëñ Daaw, sëñ Daouda ak sëñ Madagg ak tubaarkàlla sëñ Xalifa, boo nga xam jotee dañu jógee Dakar dem fa fekk leen fa, ndax fierté ak mbokk rek. Def fa lu mat léeg-léeg weer, léeg-léeg weer su, waaye bis bu Yàlla sàkk bàyyi sëñ Maxtaar bu tàkkusaan na la ànd ak yow.
Commerçant marché yëpp a ko gëm, yëpp a ko bëgg. Fu ne na fa taxaw, yow kii sama doom la, présenté la, ñu yëkkati alal jox la. Bu ngoonee mu lakk dibi ju bëree bëri, xam naa ngéy ni bu ñu ko déggee nag ci image bi, ndeysaan teral la. Bu ñu paree mu bis bu ne mu bàyyi sax àndal ak moom mu nuyu Alaaji Góora Jóob, àndal ak mu nuyu Alaaji Jóob, di la wutal ab yóbbal kat ba nga bari la nag, mu doog laa teral moom, xotti la yére, jënd daal def. Te loolu nañu sant Seck ñëpp la ko defal nag. Baye Ndiaga amul ku mu teral ci àdduna. Bay gàmm si ay wëlis lay yor. Waaw, bu ñëwee balaa dem mel ni mbubb lay dese. Waaw, mais yooyu yëpp baax na, mais li ci gën a am solo, Baye Ndiaga, li may wax naa ay Baye Jagal dafa baax. Su ñëwee ca na ba gàmm si, digg bi mu fi dégg balaa dem dana ca dox ba mu di tax. Waaw, digg bi mu fi dégg balaa Ndiaga dana ca dox ba mu di tax balaa dem wala instant. Waaw, Baye Talla Xaar da ko moo doon magam, waaye daa respecté woon Baye Ndiaga, bëgg ko ndeysaan. Waaw, Baye sunu xaar daana ma wax ni man ak Ndiaga ak Ousseynou ak Tidiane noo bokk, waaye Ndiaga danoo boole bëgg nun ñëpp. Waaw, su mosaan ñëw Baye sunu xaar day ub këram, Baye boobu Sekk day ub këram, ñu bari dañuy ub seen kër fii ak ñibbiwul, fii la ñuy añee, fii la ñuy ree, tuddee rek la ñu yóbbu seen kër. Waaw, sama bopp kër Alaaji Maar Fay daana fa def weer. Bu ñëwee képp ku fa ñëw di ñeeño, bu la Alaaji Maar teralee, Baye Ndiaga dina teral tëj. Dañ koy laaj naa ko ana sa gan gi sant Sekk, kooku de moom li muy terale, teral sama tante ay dese, ay jigéen ñi Alaaji Maar yëpp lay teral, doom yëpp lay teral, ñun ñëpp lay teral. Sëñ Daawuda Sekk ndeysaan, bis bu ne mu jóge rotal bi yàgg ñëw fanaan ak Baye Ndiaga, bu xëyee dellu. Loolu fan Sekk Baye Ndiaga ay jikkoom kenn mënu ko jeexal. Ci ñi gën a baax ci Cekkeen la bokk, ci ñi gën a yiw. Loolu tegtal la ci rek, ñu sant Sekk ñëpp ko tudd doom, Baye Abdourahim, Baye Sëñ Ousmane, daanaka foo dem fekk fa Maxtaar, Baye Talla Xaar, ñëpp ko tudd ay doom, ndax rek defar lu jikkoom ak bëgg bokk ak moom. Ndax mbokk li muy neex neex ak mbokk Yàllaa koy def, waaye bokkoo ay nit a koy def. Waaw, Baye Ndiaga bi ko Yàlla dimbalee mu bokk ak Yàlla defal ko mu bokk ba pare, daa bokkoo waat ak ñëpp. Waaw, bu ñëwee am balaa dem buntu kër bu ne dina fa dugg ku sant Sekk, toog ak yow, jox la teraanga, waxtaan yow ci ndono gi, waxtaan yow ci diine ji, waxtaan yow ci tariixa bi, waxtaan yow ci bokk gi, dénk la lam man. Waaw, moo tax ku mel ni Baye Ndiaga Seck, Yàlla na Yàlla seral tolluwaayam, Yàlla Yàlla defal sax. Am na ñoo xëy bu ñu demee bàyyi sas woo xam ne nii bu ñu fa bàyyul ay jàmbaar rek mu booy, moom ca la bokk. Bàyyi na fi sas bu baax muy rafet jikko, te asxalu shay'in fi misaan al xuluqul xasan. Te yonent bi nee na al birru husnul xalaq, mbaax mooy rafet jikko rek. Waaw, te Baye Ndiaga ku rafet jikko la woon, ku rafet jikko la woon. Waaw, li ko Yàlla teral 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 teral, li teraay bi yàgg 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 yàgg, mooy gën a bëgg Yàlla, mooy gën a wóolu Yàlla, mooy bëgg a bëgg yonent bi, mooy bëgg a Seex Yàlla, mooy gën a wóolu maamam. Kon ñun am nañu sas, toujours damay wax ne am nañu sas, ndax ñun amatuñu mag, ñun dong fi des léegi ci dëkk beeg diine ak tarixa bi. Kon Baye Sëñ Ndiaga Seck, Yàlla na Yàlla seral tolluwaayam, Yàlla na Yàlla waatal barsaqam. Ñu am nag cant goo xëy spécial la, goo xëy waa ji koy wàcce ci yaaba ak sëñ Amadou Matar ak Baye Issa, ndax itam fii nun gëj nañ fi te sunu kër noo ko moom. Soxna Aana bu geesoo noonu rek la war a gis, te wóolu leen fi ak doyloo leen fi moo tax ñu mën fee gëj. Kon nekk ñi fi nekk, nekkal fi Baye Ndiaga, nekkal fi Baye Ibra Diop, nekkal fi sëñ Ibrahima Seck, nekkal fi Baye Talla Xaar, kooku nekkal nu fi, war nañ leen ci sant. Ndax itam loolu nose mag ñi rek la. Waaw, nose mag ñi rek la, mag ñi rek ñoo mën a nose. Waaw, jël soxna Ndey andi yóbbu fële, jël soxna Aana andi fii, tey yéen ngeen taxaw fee taxaw fii, loolu ñaanu mag ñi rek la. Kon Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi ngeen yàgg taxaw, yàgg wettali, yàgg gunge. Soxna Aana dañ koy ñaanal gudd fan ak wér rek, ndax moom itam lépp lu jigéen ji baax di taxawoo borom këram, taxawoo na ko Baye Ndiaga, wettalee na ko noonu, suturaale na ko noonu, sagale ko noonu, dimbale ko noonu. Di gërëm ñëpp nag, sëñ Jibril Seck mi nga xam ne moom la jaboote, ak sëñ Cheikh Amadou mi ñëwoon ci suba, ba ci waa kër Baye Talla Xaar rek, ñëpp gërëm nañ leen, ndax Baye Ndiaga moom wax dëgg Yàlla ñëpp moo leen jur, doom yëpp moo leen jur, doom yëpp moo leen jaboot. Kenn ku ne amoon nga ci moom yaakaar. Ñun ñëpp ne amul ci kenn koo xam ne Baye Ndiaga joxul ab dog ne di lii da ko wér, wala bindal lii, wala defal lii, ba cekkeen daj ki ko mag ak ki ko magul. Waaw, ndax moom xam-xam da ko doon sànni rek. Waaw, ku ko jur, ki ko mag ak ki mag ak ki mu jur, ku mu gis ne defal, jëfandikoo lii, bindal lii, defal lii, xam-xam ñëpp ci jariñu. Kon Yàlla na Yàlla seral tolluwaayam, yaatal ba saxam ci daraja Sayyidina Rasulullah. Sunu borom mi nga xëy daal ku mu fay nga rus, Yàlla na Yàlla fay. Waaw, li ma kebatu, li ma desee ko ëpp, Waaye yonent bi nee na: man sunaa ilay ma'rufan fa qaala li faa'ili jazaakallaahu xayran faqad aflaha fi sanaa. Kon fa jasaakumullahu xayran yéen ñëpp rek, jasaakumullahu xayran. Yàlla na ko yàgg ñaanal. Ñaan yi bi ñu ñëw rek, Seexu damaa dem di ma àndaale, ma ne ko am na ñoo xëy ne ñaanal leen, ñaanal sa bopp la, ndax li ñu am am nañ ko pare, waaye Yàlla moo nar ñun ñu defaroo ci, ndax bari nañuy jafe-jafe noonu. Àdduna bi ñu dëgg ma lëndëm na, waaye ñëw gi ñëw ci kër Baye Ndiaga, Yàlla na tinkeeku ci jamono ji, ci àdduna bépp, Yàlla na tinkeeku ci Sénégal, Yàlla na tinkeeku ci Canaba, Yàlla na tinkeeku ci tarixa bi, Yàlla na tinkeeku ci bokk gi, Yàlla na xaalis bu baree bari bu baaw naa ci daraja Sayyidina Rasulullah. Wa jasaakumullahu xayran.
Baax na, xam naa kon ñu ngi sant Yàlla bu baax rek, di santaat Serigne Cheikhou Amadou bu Sëñ Alpha Mamadou bi ñu joxoon kàddu gi léegi, ak jikko yu tedd yi nga xam ni andil nañ ko ci Baye Ndiaga. Waaye li ci gën a neex mooy lu ci nekk mu jël sukkandiku ba wala dalil ya mu génneel ñu ko ci Alquranul Karim. Loolu ñun tam ñu ngi ciy am cant ak mbégte. Mel na daal nga fekkoon jotaay bi moo gënoon nga bañ koo fekkee. Ñu amaat ci beneen sens it, Serigne Alassane Niane, chef de village, nga xam ne moom ñu bari li ñu koy bàkke mooy waxam day saf mag ñi, day saf sàpp mag ñi. Moom it andil nañ ci Baye Ndiaga, wax dëgg Yàlla, ay jikko yoo xam ni ku ci ne boo àggee ku mel ni man nga xam ne départ goo, di nga ci am loo jëlee loo xam ne da nga xam ne déglu woon sa ñaana moo gën ba ngeen ko déglu. Waaye nag dañuy wax ni aqrabul awla, lu gën a jege gën a yey. Ñii ñoo Baye Ndiaga, macha Allah, ñu ànd ak seen maam, ànd ak seen baay ba fii nu toll. Nu bëggoon nag, donte ko xaw na diis ci ñoom, ci moment bi nu toll, nu bëggoon a jox sëñ Ndiaga mii mu Baye Cheikh Jibrilu, nga xam ni turandoo Baye Ndiaga la, moo ko yar, moo ko defal lépp. Moom it mu am ay kàddu témoignage yu ñu andil ci maam Ndiaga. Incha Allah su paree, Baye Serigne Diop mi ngeen xam, moom it mu am ay kàddu yoo xam ni wala ay yëg-yëg yoo xam ni dana ko génne ci góor gi, ndax ni ko sëñ ñaana waxee, Baye Ndiaga moom li ci ñëpp xam benn xam-xam la. Kon sëñ Maxtaar, wala kalama tey ni ci maam Ndiaga Seck, incha Allah.
Auzu billahi mina iblis sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalin wal axirin, Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi tahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di dellu ci cant yéen daan sant suñu borom. Di nuyu kilifa jotaay bi di Sëriñ Yaaba Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ko ziyaar bu baax, di ko màggal, di ko jaajëfal. Di nuyu suñu papa ji toog di Sëriñ Seexu Amadou Seck, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaar, di rafetlu teewaayam fii ci jotaay bi. Di nuyu suñu baay bu baax bi fi jóge léegi, sëñ Ñaana Seck, di ko ziyaar bu baax. Nuyu nañ kilifa yëpp, buñ limee rek dañu am ñu ñu bàyyi. Di nuyu suñu mag, suñu xarit Baye Issa Diop. Yàlla boole ñu benn kilifa, boole ñu genn kippaar goo xam ni fa la ñuy serloo, di kippaaru Baye Ndiaga Seck. Baye Ndiaga nag, wax si moom mën naa ne yomb na, waaye yombul. Ndax kilifa goo xamante ni li ñëpp wax, ndax bukki dañ li ñëpp wax looluy dëgg. Ndax Baye Ndiaga ak yaatoom ak oyofam ak bëgg Yàllaam, waaye ak amoon xam-xamam, waaye ku mënoon a partagé la. Ndax barki démb bi ñuy invité si télé bi, neewoon naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne yeddul xulya xayru min yeddi sufla. Ñu laaj ko mu lan mooy loolu, mu ne xayru mu tafaatu. Nee na loxo bi yëkkati ko toujours muy féete kaw, loxo bi féete suuf. Ñu laaj ko loolu mooy lan, mu ne xayru mu tafaatu, loxo boo xam ne day dépassé rek ci loxo Yàlla, ci yoonu Yàlla. Baye Ndiaga nag jikko jooju la yoroon, maanaam moom jikkoy ker la yoroon. Ker nit dina ci kerlu, dof dina ci kerlu, bàyyi ma dina ci kerlu. Ndax ñun xamuñu suñuy waajur. Mën naa ni su ma si duggee lu yàgg sax sama xol day tooy, ndax na ma maanaam am na loo xam ne lépp lépp kenn mënu koo wax. Ndax Baye Ndiaga su ma yorul woon ci ay loxo, man mën na maa mel neneen, loolu leer na ma. Waaye damay sant Yàlla di ko gërëm ba ma ñaari as gor juree, muy Baye Serigne Jibril Seck, jur ma si ron kippaaru Cheikh Thiénaba Amary Ndak. Dama say sant Yàlla, ma bokk si xeetu Seydina Mohamed, sant Yàlla la. Waaye tamit sant Yàlla ba ma bokkee ci waa kër maam Amari Ngoone Ndak. Waaye sant Yàlla bu baax bañ ma tuddee kilifa gu tedd, kilifa gu màgg, kilifa gu yiw, kilifa gu ñëpp bëgg, koo xamante ne ku sañoon rek ay jikkoom nga yor ay jikkoom, moom Baye Ndiaga. Damay sant Yàlla sama waajur, di ko sant baax ba Serigne Jibril Seck ba ma tuddee Baye Ndiaga. Mënoon na caayam rek, waaye mu yëkkati ko ne ko may naa la ko. Man damaa fer rek ñu yóbbu ma Kaolack, sama lépp Kaolack la. Baye Ndiaga ma jox salaatul fatiha, moo may werd, Baye Ndiaga ma jàngal, moo ma tarbiya. Tur yi ma yor di ko liggéey ci yoonu Yàlla, Baye Ndiaga ma ko jox. Te gëm naa ne bu ma ko wàccul dina ma teral àdduna, teral ma àllaaxira, incha Allah rek. Loolu gëm naa ko. Baye Ndiaga kilifa la woon goo xamante ni boo yend ak moom genn ngoon rek, sa tey mën na see defar, sa ëllëg defar si, ndax moom noonu la ko Yàlla man la woon, ker la woon. Doonoon nit koo xamante ni xam-xam ba foo ko àpp wees na fa. Waaye doonoon nit koo xamante ni tamit ku bëggoon jàmm Yàlla yépp la.
Man dama ni Baye Ndiaga amul noonu, ku amul noonu sax amul, waaye man xawma noonu Baye Ndiaga. Askan bii mu bokk de askanu Amary Ndack, amul kum ci teralul moom Baye Ndiaga. Ku si lekkul ñaqam amul. Dimbalee na nit nu ne. Baye Ndiaga nu ne la daan dimbalee nit. Boo musaana ñëw, lu mu teel teel ba lu mu guddi guddi, soxla boo mënti indi, bu ko yorul dina dalal sa xel, ne la tëddal fanaan ba suba. Bu xëyee sol aw daalam dugg si dëkk bi lijjanti ko. Ndax moom nit ñi dañ daa wax naan day luxus, Baye Ndiaga luxusul. Ndax bu doon day luxus sax, man na am na un jour mu ne nit ñi nee nañ damay luxus, te loolu dafa araam, man duma ko def. Dafa doon def lu ñëw ci moom rek mu joxe ko. Ndax dañoo wax ni bu fekkente ni 500 000 daa ne fi, 1 million ne fi, 3 millions mi ngi fi. Bu 500 000 yi ñëwul, 1 million yi dem. Ba 1 million yi ñëwul, 3 millions yi ñëw. Baye Ndiaga noonu la doon dundi. Lu mu mos a yor rek jox na ko jaamu Yàlla yi. Mbooleem ñi mu bokkal Amary Ndack tamit bëggoon nañ ko. Bëgg giñ ko bëggoon mooy lan? Baye Ndiaga lu nit mos a yor bàyyee na la ko, waaye lu mu yor bokk na ko ak yow. Nit ñi nag boo bëggee ñu tegle benn doye bi am fu ñu àgg ak yow, luñ am bàyyee leen ko, waaye yow loo am na nga ko bokk ak ñoom. Baye Ndiaga noonu la doon dunde. Yorul woon lu ne gàññ, dajalewul dara, utul ay kër, utul ay oto. Tey bu doon utul ay kër kenn du ko ëppale. Lim yoroon lépp rek daf ko wàccewaat si jaamu Yàlla yi. Kon moom mérito na bis ba, bisam bii mérito na lu ko ëpp. Tey bu nu woote woon sa pénc ma day fees. Buñ ko yëgle woon nañ ko war a yëglee, wala da gàmm ni ñëpp gàmmoo, kenn du fi xaj. Ndax Baye Ndiaga lebal na ko diina ji, lebal na ko askan wi, lebal na ko xeetu Maam Amary Ndack. Kaolack gee nga xam ni sëñ Ibrahima Seck moo leen fa yóbbu woon, moom ak xaritam ba, soppeem ba, Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Baye maanaam Serigne Ibrahima Seck daa xooloon ba xam ne ñoom ñaar mën nañoo ànd. Ba xooloon ne ñii mënuñoo ànd, du leen boole. Xam gi mu xamoon ne mën nañoo ànd moo taxoon boole leen, yóbbu leen Kaolack, ñu jàngandoo, ban paree jàng mu indi leen Kaolack, boole ñu nef. Waaye diir bañ fay nekk, kenn mësu leen a dégg ci dara, kenn mësu leen a àtte, kenn mësu see joxoñ sa morom, kenn mësu see xool sa borom bët boo xamante du noonu. Ay gor nag nee naa noonu la ñuy àndee, dañuy ànd bëggante ngir lan? Bëggante ngir Yàlla, jàppante ngir Yàlla, soppante ngir Yàlla, di jëflante ngir Yàlla. Ku si tenn sa morom lu mu tuut tuut, ndax kenn ku si nekk rek am na lu Yàlla def si yow lu mu deful sa morom. Baye Ndiaga nag loolu la xamoon ba tax moom ak magam ju baax ja kenn mësu leen a dégg, Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nga xam ne ñëpp bàkkee nañ ko kan? Borom alxuraan. Baye Ndiaga doonoon ku yaatu dënn, doonoon ku yaatu mbootaay, façon nit ku ne Baye Ndiaga teral na la. Nee naa murid yi sax ñoo gënoon a bëgg Baye Ndiaga. Boo musaana ñëw buntu kër gi soo doon keppaaram, ña fa daan toog ñëpp ay murid si ëpp. Ndax lan? Melokaan wi meloon. Baye Ndiaga boo ko musaana xool rek faaw da nga koy bëgg, ndax da ko amoon xëy ba la. Ndax li tax mu am xëy ba, dafa jeexoon tàkk suñ borom, yoroon jukkoy Maam Taala Xaar ba mu jeex tàkk, waaye yoroon jukkoy sëñ Ibrahima Seck. Ndax ñooñu ku leen roy rek baa nga yor leen ci ay jukko rek, ku la xool dinañ la xoolaat. Ñun nag moo ñu yar, moo ñu tarbiya, moo tax ñu bëgg Yàlla, moo tax ñu bëgg Rasulullaay, moo tax tamit ku ñu xool rek sopp ñu, bëgguñu ngir Yàlla. Loolu bu ñu yorewul woon si kippaaru Baye Serigne Ndiaga Mokhtar, amaana melokaan yooyu wala jikko yooyu duñ ko am. Ba fii ñuy wax ak yéen ñi, ñi ngi yeewoo ci këram. Tey it nag am na loo xamante ni ñaanuñu Yàlla mukk mu yàqoo suñu loxo, duñ ko def. Su ma amoon àdduna ak li ci biir, baa ma am ay milliards, biir kër Baye Ndiaga gi du ma fi mës a jógee. Su ma fa doon def lu may naqareet, ma di ko gis rek, dinaa ko muñ ngir lan? Ngir Baye Ndiaga. Ndax moom daa bëggoon ñëpp, uufoon ñëpp, yaatal ñëpp, xatalul kenn. Bu doon dund tey, bu doon tey jii, bu ko fekkoon mu dund, kon weesu nañ fii. Te incha Allahu rabbi taala dinañ weesu fii. Di gërëm suñu doomi bàjjen Baye Issa, ñu nekk moom Kaolack, mu féete ñu mag, waaye nag noppal ñu si lu bari. Lépp lu xew Kaolack, ma di leen ko seedaloo, lépp lu xew Kaolack ci wàllu diine, mooy sor daalam dem. Man damaa toog kër ga rek ne ca daara ja, bu ngoon jotee ma teg sama ataay la samba sang jaaxaan, moom mooy sor dàllam. Lu xew mu dem, du noppalu guddi, du noppalu bëccëg. Maanaam ku sedd ker la, ni ko sëñ daaw da waxe woon rek, mu uuf ñu comme niñ Baye Ndiaga uufe woon. Maa ngi leen ko seedal yéen ñëpp, ku baax la, as gor la, ab julli la, ku ragal Yàlla la, ku ragal àq la tamit. Baye Issa bëggul àq. Lu mu mënti doon rek du la xeeb, dina la oo ba nga ñëw mu waxtaan seeg yow. Loo ko sa xelal mu xool la ca baax mu téye ko. Mënoon nay dema xel boppam, ndax du ko def, ndax yonente bi nga xam ne moo gën ñëpp, bu musaana tiim dara day oo saxaaba yi, ndax am xelam doyoon na yëpp, am xelam rafetoon nañ, waaye daanul jëfe xel boppam, da daan oo saxaaba yi waxtaan seeg ñoom, ku si nekk xelal ko la nga koy xelal mu jëfaloo. Noonu la Baye Issa dunde man ak Daawda. Ñu sa ëtt kër Baye Ndiaga Mokhtar Seck, di ëtt boo xamante ni ëttu leer la, ëttu iyaaba la, ëttu nungu ñaan la. Ñun ña fa nekk xam nañ si dara, ndax foofu Baye Taara Xaal wàcc, sëñ Ibrahima Seck daan fa wàcc, maanaam nit Yàlla yi nekkoon Thiénaba yëpp daan fa, ay baayu seenu xaar, ay baa Momadou Li, ñoom ñëpp nga xam ne waa wàcc nañ fa. Tey ñun ñii la fa Yàlla teg. Teg giñ fa Yàlla teg nag du suñuy pexe, maanaam ndogalu suñ borom la. Mu doon lu diis lool, àttanuñ ko, waaye nag Yàlla ak ñaanam mag ñi, la fa mag ñi doon def lépp ña ngi ko fay def. Ña yaakaaroon Baye Ndiaga Baye sax daan fa ñëw, tey la seen yaakaar gën a delloo ko, ña ngi fa ñëw. Képp ko fa aaju indi, Boo fa duggee boo gën a aajo jooju na faju. Daara jaa ngay dox, mbalaan wasifa maa nga lal, ña ngay wasifa, lépp la fa mag ñi daan def daal bu yokkul wàññeekuwul. Kon loolu sant Yàlla la. Waaw, loolu nag yar giñ Baye Ndiaga yar ak tarbiya bi ñu tarbiya moo tax ñu mën a toog Kaolack di muñ yu métti ya fa nekk ba Yàlla commencé diñ dimbali ndànk-ndànk, te gëm naa ne loolu kanam la jëm. Di nuyu baax suñ bàjjen Aana, di ko ziyaara comme la Baye Issa waxoon keroog, toogaay soxna Xarija moom la toog, moom tamit ku ñeme njaboot, ku mën a uuf, nga xamante ni damaa juddu Baye Jibi tuddee ma Baye Ndiaga, may ma ko, ma am rakk mu topp si man soxna Aana, ñu tuddee ko sama bàjjen Aana. Kon Baye Jibi deserul dara Baye Ndiaga, bu nee daa bëgg Baye Ndiaga, wane na ko si saayir, wane na ko si baatin, waaye tamit jëf na ko ñu gis. Nga jur doom muy góor nga tudde Baye Ndiaga, mu am rakk di jigéen nga tudde sa rakk di soxna Aana, nga xam ne moom mère Aana ñoo bokk, sëñ Ibrahima leen jur, ñoo bokk benn ay. Ñun daal sant Yàlla la ñuy def, amuñu benn jafe-jafe, amuñu benn soxla boo xam ne dinañ ko am mu taxaw ngir lan? Yàlla ak Baye Ndiaga. Képp ko fa ñëw gis ñu soxlaat si barke Baye Ndiaga rek, sa la ñu sukkandiku aajo jooju faju. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, daw alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di jiital suñu kàddu nuyu ak ziyaara ay Serigne Hassan Seck, xalif général Tidiane Thiénaba. Yal na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér, ak mbooleem njabootug maam Cheikh Thiénaba yépp. Ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaara. Kàddu yi ñuy yëkkati sax mën naa ñàkk, waaye dañu naan wa ma shahidna illa bi ma alim na. Nit ki moom lu muy seere nag doon lu mu xam. Jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy sunu maam Serigne Ndiaga Mokhtar, yal na Yàlla yokk leeram. Mën nañoo seede ci moom, ndax it dañ koo dund ak moom lu suñuy at di tuuti tuuti. Léegi la Serigne Cheikh Amadou wax ni Baye Ndiaga wàcce na boppam ba maase ak ñëpp. Loolu nag boroom cërub Yàlla koy def. Daan naa ñëw ci moom di taqoog moom ba yàgg la ma Alaaji Taali Siise waxoon, moom mu jëf koog man. Dani ma woon mag bu la ŋaralee ŋala nëbbatu la dara. Te Baye Ndiaga yegg na ak ñun foofu. Te li koy dëggal mooy lii ñuy làmbatu ci wàllu Yàlla, dañ cee dimbali ci lu bari, doon tey ndaw lañ. Mas na maa ñëw mu ne ma: "Baye Sëriñ, xam nga luy turu Yàlla?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Yaa Rahmaan du turu Yàlla, yaa Rahim du turu Yàlla." Mu ne ma: "Sàngam mooy turu Yàlla, jàppal loolu. Yeneen yi ci des yépp ay sifaat la rek, waaye lii mooy dëgg-dëgg turu Yàlla, lii laa la jox." Kooku kay desatu la dara. Sëriñ Cheikhu nee na ma ismu zaati, xam naa ni jaar na fa ak moom, tabaarakallaahu. Ni mu fa jaar ak man la fa jaar ak ñu bari, tabaarakallaahu. Kon jëmm jooju bu ñu koy fàttaliku, suñu xel yépp day dellu ci Yàlla. Loolu mooy wëliyu Yàlla. Baye Ndiaga da doon nëbbatu waaye feeñ na. Ndax nit bu làqatoo ñu koy jiiñ martaba, bu wanee ginnaaw ngay xam loolu dëgg la wala dëgg. Te ku xool tey bésam bii wane na ko, wax dëgg Yàlla. Njaboot gi mu fi bàyyi, dañ naan Baye Ndiaga amul njabootu deret, waaye am na ko bu deret, am na ju leer. Ñun ñii ay njabootu leeram lañ. Waaye ku xool Baye Serigne Issa mi Diop, Baye Serigne Yaaba, Baye Serigne Maxtaar, nga xam ni dëgg-dëgg am na njabootu deret, am na njabootu leer. Man nag dama am chance, ndax mag ñi boo dee tax ak ñoom da ngay dégg seeni jëwante, te loolu jar naa roy ci ñoom. Mag ñi daaw ñu jëwante ci lu bon, ci lu baax la ñuy jëwe nit. Dañuy toog rek ba yàgg ñu: "Ah, sëñ Cheikhu Amadou bu Baye Alpha, Yàlla dénk na ko cër bu rëy, lu mu ñaan Yàlla nangu ko." Xam nga kooku boo déggee loolu rek, yow da ngay gën a sopp Baye Cheikhu. Dama toog ak moom ay mag, menn mag mi daan ni ko: "Ah, ay Sëriñ Ndiaga de, tëraayam bii de dootu ci jug, dootul génn de." Ma for nopp, maa ngi bàyyi xel, te booba taxoon naa ak moom, waaye ma bëgg a xam rek. Mu daan ne cër ba Yàlla joxoon Sëriñ Thiénaba Momar Talla Seck, Yàlla dénk na ko Baye Ndiaga Muxtaar, kon dootul génn. Mu ne tëraay, te seetlu naa ba mu waxee loolu, tëraayam boobu Baye Ndiaga jugaatu ci. Kon ku xam kuy maam Momar Talla Seck, ku xam kan mooy góor gu mag, ñu ne la maqaamaam ràng nañ ko maam Cheikh, maam Maxtaar. Ah, loolu di nga gën a fonk maam Maxtaar. Ñaareel ba mooy Dañu toog, benn góor Yàlla daal ni man de biig damaa gént ab avion départ Madinatul Munawwara, ñu ne yonent baa ngi ci biir avion bi, muy naaw, ma koy topp ci asamaan ba mu atterrir Thiénaba. Bi ma xoolee, ñu ne ma kër sëñ Muxtaar Njaga Sekk mu bàyyi Ibra Penda Sekk la atterrir. Kenn ki daan ne kon de jot na xutbaaniya. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba ñu Yàlla mayee ñu mën a taqoog ñu jot xutbaaniya. Moom la sëñ Aadama doon wax ni Baye Njaga fekk naa ko fii, mu ne lépp lu ma ñaan Yàlla, Yàlla def ko. Loolu xutbaaniya koy def. Kon ñu mel noonu, boo jaxasoog ñoom, am nga chance, am nga tawféex. Li ñu mën a seede ci moom bari na, waaye ku gëmoon maamam la it. Ndax bis mës naa jóge ci xabru yi, ndax ñun ñoo doon taxawu xabru yi. Ma ñëw fekk fi yaa ana, mu ne ma: "Bàyyi sëriñ, ana sa maam?" Ma defee ne sama maam suufi la may laaj. Ma ne ko ma nga fa. Mu ne sama maam Amari Ndaag laa wax. Ma ne teg. Mu ne ma sama maam Amari Ndaag anamu? Ma ne ko maam Amari ma nga fa. Mu ne ma ana diw? Ma ne ko diw mi ngi fi. Mu ne ma maamam de mi ngi koy laaj. Yaa ana ni ah, loolu de cër la, xaaral ma ñëw woo ko wax ko. Kon daawul umpale maamam. Bi ñuy tàmbali xabru yi, bi ñu ñëwee 5 millions lañu yoroon. Waaye Issa seede nga ci. Bëgg 20 millions tàmbali ko, moom moo ñu ni dem leen tàmbali. Maam Amari Ndaag lu waaye tàmbali ci moom moo koy yeggale. Preuve bi mooy keroog bi nga xamee ni liggéey nañ xabru bi ba mu des moquette yi, ci jour boobu la Baye Góora Mbeng nelaw, ñu koy denc ci xabru bi. Benn jaamu Yàlla moo dugg ci armeel yi, ñëw ba ci xabru yi, daal di yër, daan ni lan moo des ci liggéey bi? Ñu ne ko ah, xanaa moquette yi. Mu génn 250 000 ni bu leen ma tudd, jéem maa xam, jéemu leen a xam maay kan. Kon la Baye Ndiaga waxoon ni tàmbali leen mooy yeggale, keroog tampon bi la yegsi. Kon Baye Ndiaga kenn mënu koo fay ci kër Cheikhou Thiénaba. Damay wax ni ndawalu guddi la. Ndawalu guddi moom ku ne bu làmbee day defe ni moo cay ëppale, waaye ni tur wi mel muy Almuxtaar, noonu la léppam mel. Fekk naa mu defar ñaari ndomba yoo xam da koo defar ba mu pare, taxu ma ko woon a jug. Ma ñëw di ko siyaare si, ñëw rek mu yëkkati ñaari ndomba yi ni ma demal, demal defar ta takk, sa wërsëg la. Kooku fa la tabe yem. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yokku leeram. Yaa ana di soxna su baax, su yiw, su xam ni tarbiyaam, ñun suñu tarbiya dañ ko ànd ak Baye maam Aana. Maam Aana dañ doon soññ ci Baye Ndiaga. Kenn gënu koo xam maam Ndiaga ndax fonk gi ak wormaal gi. Yal na Yàlla guddal fanam. Te yéen ñi nga xam ni yéen a ko taxaw di njabootam, Yàlla gën leen a dëgëral, sàmm leen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li toppal rek programme mu maam Serigne Ndiaga Seck bi, maa ngi koy wax sëñ Maxtaar, man ko sang bi huwa bahrun. Moo tax fi ne boo fa nekkoon fii ba suba, ku ñëw nga ne ko waxal ma ci Baye Ndiaga, mën na fi fanaan. Xanaa ku ne da ngay am loo comp sa yéene, waaye nag leetar dafay am nu ko jàngkat yi wax, day am signature. Te sëñ Yaaba mi moom la Baye Issa doon dawal, moom la sëñ Mayib doon dawal ci bis bi, moom la Amadou doon dawal, ñun ñëpp moom lañ doon dawal. Kon bu ñu agsee ba ci cat li, dana jaadu nag ñi mu yónni woon jël ba dem teg ko ci ñoon. Te liggéey bi gis na, bu amee lu mu laaj dolli xam na, bu amee lu laaj wàññi xam na. Boole koog ñi fi wax ñëpp moo leen njëkk ci loxol maam Ndiaga. Ñàkkul ni am na loo xam ne bu ko génnee, daanu ko jariñoo, bokk ak jaami Yàlla yëpp. Nu moom tam nu bàyyi ko mu andil ñu ay kàddu cantam, waaye nag mu andil ñu ay témoignage ci suñu maam Ndiaga Seck, incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi fi teew yéen ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax, di jiite ci nuyoo bi kii Yàlla def mu sagal jotaay bi, muy suñu nijaay Sëñ Alassane Niane Seck, xam ni moo jiitu ci li ñuy def nii ci maam Ndiaga. Ñu ngi koy sant bu baax. Li mu wax ci ñun ñëpp ci moom la nekk. Kenn du ko xool, tabarakalla macha Allah, lu dul sa xel da dem ci maam borom yaram. Maam borom yaram fonkoon ko lool nag. Waaw, bokk na ci cëram, daana génn bis wàcc téere ba, jiital ko ci kanamam, ñu jëm ca wàccukaayu téere ba. Loolu ishaara la. Ñu naa sëñ Thiénaba gone gi ma àndal ko mu doon. Waaw, loolu ishaara la woon, te loolu ma ngi nettal nañu ko, tabarakalla macha Allah, donte booba ñun gën a guñu jamono. Kon loolu waajuram fonkoon na ko lool. Di ci teg tamit suñu nijaay, lim na lépp lu ñu boole, waaye boole wu ci jarbaat gi. Waaw, suñu nijaay sëñ Seexu Amadou, waaw, suñu nijaay moom macha Allah. Di nuyu Baye Serigne Diop bu baax. Waaw, occasion la ci ma wax ci moom, parce que dama amoon yéene wax ci moom te amoon benn occasion. Te ñun maanaam sur rek duñu dugg ci lu Yàlla programme wul, parce que programme Yàlla moo ëpp doole programme mu nit. Te bisu tay bi li fi xew lépp programme sunu borom la. Yàlla sereen bi may jëw kër yaaba, xalaatu moo woon nii yëpp dana am. Waaw, Baye Serigne, waaye nag maanaam Tubaarka, sant Yàlla, ndax dafa am loo xamante man dama xam woon kan ma bàyyi sëriñ te liggéey bi mu liggéey, man ma amoon ay tegtal ci ni ko amul cër mënoo ko liggéey. Am na benn nit Yàlla, kilifa la, mu ne dëkk Pire, rakku Baay Assane Faye. Li yàgg na de, boobu sama muur li mooy xalifa bi. Mu ñëw ci sam papa ni ko, sëñ Ibrahima Diop, ni ko dama am gént gu ma gént Canaba, ma bëgg daal te mosuma faa dem, te dama gént gis maam Amari Ndaak Sekk, am lu ma wax, ma bëgg ko ziyaare ji, jotale yónnee ba ci ki mag ci njaboot gi. Waaw, lii moom moo ma ko nettali keroog dëju Baye Bakary Ñang la ma nettali lii nii. Nee na bi mu ñëwee Canaba, sëñ Ibrahima Diop am ku ko booleel, mu ñëw mu ziyaar maam Amari, dem ci Baye Mourli Seck, ba Baye Mourli mooy xalifa bi. Mu ne ko maam Amadou Ndaak, maam Amari Ndaak Seck, maam Amadou Ndaak Seck nee na ngeen dolli ci tànk mi suuf, ndax tànk mi bëgg a génn. Waaw, ngeen dolli ci tànk yi suuf, jalaat ko, ndax suuf ngelaw laa ngi bëgg a génn tànk mi ci biti. Nee na li ma ko waxee sa maam Mourli te ko ni yaay ñaar xuma ñett ñu ma ko wax ci kaw suuf. Ma xam ni loola mooy liggéey xabru bi, parce que mag ñi tam dañoo bëgg sag. Waaw, bëgg sag moo tax ñu jaam Yàlla ngir dem àjjana, ndax kat fa innaka man tudxil naara faqad axzaytahu. Xisi nag yonent bi mën nañ ci muslu, parce que mooy ñàkk am sag, sag ko Yàlla na Yàlla musal, mooy xisi, Yàlla na ci Yàlla musal. Ndekete moom dafa formation Baye Ndiaga la, ndekete moom am na fu mu jaar ak Baye Ndiaga ba tax mën a ci loolu. Waaye nag gis nga, wax naa ko léegi, nee naa ko jamono ji képp kuy ndaw te liggéey woo, yaa ngi tardé. Ndaw la Yàlla liggéeyloo. Wa aataynaahu l-hukma sabiyan. Sëñ ma dikkee moo ñu jàngal lu bëree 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 bëri. Nee na sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan, nee nara bon rek day ndaw, waaye bu màggee mu baax. Nee na nara bon rek. Kon ñu lay encouragé bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga def si kër sa ahlu Seex Canaba. Yàlla na Yàlla gën a dolli te Yàlla bañ la ci wan sa bopp, nga gën a góorgóorlu. Lu jeex rek songa la neen. Maam Ndiaga wax na la ko, lii xew lépp tey Maam Ndiaga la, du ci ñun de. Wax naa ko Baye Sarr bi ñaañ, ma ne ko Yàlla ba ñu gis suñu bopp. Ruux doomu aadama moo am doole, ruuxam, parce que nit mën naa génn àdduna, mais génn àdduna nekkul ni dafa jeex, déedéet. Almawtu nekkul lu rek infisaalu ruuxi mina jasadi rek la, séparation mooy am diggante yaram bi ak ruux gi, mais teew ruux gi mooy def liggéeyam. Boo gisee nit ñu naan rey nit bakkan dafa diis, ba ko reyee foog mu feeñ, mooy ruux gi day liggéey. Nit ko ba ko faatee ba jël suul, ruux gi moom ma ngay liggéey di wane ni kee ma tàqale sama yaram woo. Moo tax dafay naqari nëbbu. Waaw, moo tax ñuy bari naan nit Yàlla bala ngaa xam cëram dafa génn àdduna, ndax bu wàlla ruux bi gën a ëpp doole pour liggéey, parce que maadaama mi ngi ci yaram bi rek, mooy mi ngi ci kaso, dañ ko tëj. Léegi nag su faatoo nag am na libéré nañ ko léegi nag pour moo def liggéeyam. Maam Ndiaga ko fonkoon maamam la, maam Amadou Ndack Seck, da ko bëgg fonk ko. Wax na ma ci làmmiñam ni ma am na tur Yàlla yow may liggéey, du ma ko liggéey lu du bërëbu wàlliyu, fu du bërëbu wàlliyu du ma ko fa werd. Su dee Kaolack laa nekk, moo ko bëgg a wer ci bërëb maam Ablaye Niass, maam Khalifa Niass laay dem, fa laa koy liggéeyee, papa ñoom Sidy Lamine Niass. Bu dee Thiénaba nag, bërëb maam rek Ndak fa laa koy werd. Loolu moo ko wax ci làmmiñam. Kon ku bëggoon maam la, ku wormaal maam la. Daana wax naa ma ci xale yi day ñëw naa gis naa yonent bi, gis naa te gis maa Amady sax yombul ci gént. Waaw, wax na ma ko, nee ma gis maa Amady sax yombul ci gént. Ma ñëw nag dañuy ñëw naa ma gis naa Cheikh, man de gis naa yonent bi bii, man de diw maam, waaye nee na ma gis seen maam sax yombul, maa Amady Ndack Seck gis ko yombul. Waaw, ba ca des maam Ndiaga yaram, maam dafa yaru woon, yaru gu mu yaru woon. Maam Ndiaga man moo ma yar, mais ci yaru bi mu yaru man moo ma gënoon a yéem. Waaw, maam Ndiaga dafa yaru yaru. 3 heures du matin waaye saa ngi nii lay yeewoo, bu bi dënd bi dën 3 heures 30, 4 heures. Mais bu yeewoo du bëgg kenn ci kër gi mu déranger la. Moom kër gi de ñëpp ay njabootam lañu, waaye da ngay dégg day yoot ndànk, du yëngal dara. Buy tëj buntu day tëj, te moom du werde ci biir néeg bi, bu werde ci biti bi day werde, mais buy génn day delloo buntu bi ndànk, day yoot, du yëngal dara ba ci biiti lal basangam def li muy def ba julli suba nag soog a dem noppalu ci. Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla nangul mboolem lu mu jaamu. Maam Ndiaga fa lay tëje, ku amoon dignité la. Waaw, ku am personnalité. Am na ko sama yaay ñaan tudd fii léegi, Milliardaire la woon wala millionnaire, entrepreneur bu bari xaalis. Ñu nekk ay ndaw, sama nijaay ñaan tudd na ko fii léegi muy waxtaan, xaritoondoo ba ñu nekk ay xale yu góor suñu nopp, ba nekk ay mukallaf. Lii sama baay Ibrahima Diop moo ko nettali. Moo ñëw ni ma tey de sa Njaga siggal gu ñuy siggal, bañ juddoo ba tey mosuñoo siggal lu toll noonu. Ma ne ko lu xew? Mu ni dañoo daje kër ku mag ci teewaayu sëñ Alpha Mamadou. Sëñ Alpha Mamadou waajuru Ndiaye Seexu may ba mooy xalifa bi. Am na jotaay boobu xewoon, mag ñëpp teew fa. Lii Baay Ibrahima Diop moo ko nettali. Ku jël kàddu rek ni sëñ Njaga xaritu diw, diw xaritu sëñ Njaga, te kooko borom xaalis la woon lool sax. Nee na biñ joxee kàddu gi maam Njaga daf ni sëñ Alpha Mamadou, mun ko yaay sama kilifa. Ñëpp nag nee nañ diw mii sama xarit la. Am na sax ñu foog ni teraanga bi ma nekk moom moo ma koy defal. Ma lay xamal nag ni la ba ma nekk ak moom nekk ndongob daara ba léegi man ma nekkoon ndongob daara, moom Yàlla mel ko ni mu mel. Maa ngi lay seereel ni sant naa ci ni ma mel lool, kontaan naa tam ci ni ma mel lool. Waaye maa ngi lay seereel ni mos a xam sama aajo nii nii, bu fekk mas naa ko ñaan dara wala wax ko benn aajo na ko wax. Maa ngi lay seereel mosuma ko yoral bor, mosuma ko lebal ma nangam. Ngor lañu ànde woon démb ba ma nekkee dongob daara ba léegi ma nekkoon dongob daara, noonu lañu àndee maa ba tey ji. Kër gu mag fees del, ñëpp ñu sax mooy dignité. Yooyu daal bëgg naa ñu koy roy ci mag ñi. Waaw, te xam ni àdduna bi dafay jeex. Koro bi ñu ko miraas yi, wax naa ko fii, koro bi ñu génnee yére di miraas yi, nee naa leen sunu borom dafa ñoo wan misaal ñu, parce que alxuraan tam lu mu yaatu yaatu yaatu, mokkal geeg lépp li ci am solo mooy li tubayyina linnaasi maa nuzzila ilayhim, maanaam leeral li ci biir téeréem ñoo xam ko. Loolu moo waral nuzulul xuraan yi. Ba loolu tam mënta am solo te wala la'allahum yatafakkaruna am xalaat. Waaw, ba ci kurus yi wer di li muy bëri bëri bëri, wa yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ard, loolu zikar zikar te andi lu la xalaat amul solo. Léegi Maam Njaga noonu meloon ndongo daara boobu, noonu meloon nga xamante ni bi sëñ ñaan wax na ko fii léegi, kër ga daara la woon. Kër ga Isaa xam nga, Isaa moom mu gën a xam xataay bi mu xat, mais yaatu na yaatu boo xamante ni bii kenn du des, ñëppay ñëw, Mbàkke Mbàkke yi, waa Tiwaawan ni sëñ Maodo Maam Abdou Aziz ma ko jox ma say jox la Yàlla nga jaar ci Maam Njaga. Waaw, yaa nga fa tëjee de. Keroog lay jaale ji, am na ko gaañoo mbir na bàyyi mu ni yónnee benn taaliba Abdou Aziz Diop ni ko damaa bëgg Baye Njaga gunge ma ci kër Imam Assane Cissé. Keroog ñoo ànd ma nag moom. Biñ jógee keroog ba génnee na ma doomu soxna day jàng, parce que biñ jógee ci saalu Imam Assane rek ci la sëñ Maodo ak Assane gi wax olof, arab rek la ñuy wax. Waaw, ñu génn ma doomu soxna dafa war góorgóorlu jàng. Waaw, waaye kër ga ñëpp daan ñëw. Wax naa ci suba nii sëñ Modou Rokhaya de, Baye Modou Rokhaya Mbàkke newoon na ko sëñ Njaga, sëñ Tuubaa rek laa la yéene. Waaw, sëñ Tuubaa dong dong laa yéene, mosoon nga doon murit ndax ni nga mel. Yooyu nag bi ñu koy doon waxtaan te alxuraan moo jëkk santaan la, parce que wazkur fi kitaab Ibrahima, Ismaila, Idris, mais li ma leen rek a tax, parce que voilà, pour ñu jël jikko yoo jëm ko jikko. Nee na ma tarbiya du dara lu dul rek defar sa jikko, waaye tarbiya yuñ kenn pour nga damay fanaan ci asamaan yeeg damay gént bi nga yow. Nee na tarbiya rek mooy defar jikko ji ba yow ko jëfalanteel mu kontaan. Kon Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Baa ngi saa mi nii maa ngi guddal, waaye daal ku roy ci moom day incha Allah dina baax. Waaye ñu ngi sant bu baax a baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Rahmaani rahim wa bihi nastain. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala xayri xalqihi Muhammadin wa alihi tahirin wa sahbihi al axyaari al muntajabin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu umma islamiya bi yëpp, nuyu bu ànd ak ziyaara, di ko tàmbalee ci sunu maam alxalifa samaata Cheikh Hassan Seck, xafisahullahu taala wa raa wa ayada. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla aar ko. Ziyaaru mboolem xalif généraux yëpp nekk ci Sénégal yëpp, ñu leen di nuyu. Waaye ziyaara bu baax imam ratib bu Canaba di sunu nijaay Sëriñ Cheikh Amadou, ziyaar sunu nijaay Sëriñ Jibrilu Seck, Ziyaar sunu nijaay Cheikh Alassane Niane Seck mi nga xam ne mooy chef de village. Ziyaar sunu nijaay Sëriñ Ibrahima Seck maam Talla Xaar. Ziyaar Sëriñ Modou Rokhaya Seck. Mu mel ne kon ziyaar nañ mbooleem njabootu ma Ahmad Ndack Seck yëpp. Waaye bari nuyoo sunu xalifa, sunu mag, sunu sëriñ, Sëriñ Yaaba Diop mi toog ak rakkam yëpp, macha Allah. Ziyaar sunu nijaay Sëriñ Cheikh Amadou ak ñu teew ci place bi yëpp. Tey bi sant Yàlla la, sant Yàlla bu baax la ñuy def, moom mi nga xamante ni moo ñu jox ay wayjur, ndax wayjur kenn ko tànnal sa bopp, Yàlla moo la koy tànnal. Yàlla may ñu ay wayjur yu baax yu sell, te ñu nekk barsàq, yal na Yàlla yërëm leen. Muy sunu wayjur Sëriñ Ibrahima Diop rahmatullahi alayhi, ak sunu waajur soxna Ndey Faatu Seck rahmatullahi alayha. Wax naa koro ci émission bi, nee naa tey ñu bëri tey Baye Issa Seck la ñuy wax, dañ naan Baye Issa Diop sax, ñu bëri xamuñ ko. Li ko waral mooy sama yaay 1983 la génn àdduna. Boobu man tout tànk laa, xawma sama yaay. Yaa na ma ko nettali. Nee na koroog yaa ngi doon wër ci mbooloo mi di jooy. Bi ñuy tàqali ko, sëñ Ibrahima daani sam daani Pam Njaga, te lii yaa Daba Touré nettali na ma ko. Mu ne ko Baye Issa mi may naa la ko àdduna ak àllaaxira. Boo demee Kaolack, changé ay kayitam mu sant Seck. Lii yaa na ma ko nettali. Yaa Daba Touré aussi feddali, ndax neen moom fekk woon na jotaay boobu noonu. Bi ñu demee Kaolack, léeg-léeg am ko ñu nuyu ma, ni ma Seck, ma ne ko Jóob. Ba benn bi sama papa ni ma, Pam Njaga ni ma, ku la ni Seck bul ni ko Jóob, ndax sa papa moo waxoon lii ci yow. Kon loolu waajur seen liggéey la. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla yërëm leen. Tey nekkoon 20 fan ci Rabiu Thani, muy rakki gàmm, ñu doon fàttaliku ñaanal Baye Serigne Mokhtar Seck di troisième édition. Tey mi ngi ci barzaq, yal na Yàlla yërëm ko. Waaye bis bi dafa am lu ci leneen lu ci nekk, ndax talaata bi mu génn àdduna moo ñëwaat tey. Sànq dama toog bés yàgg, sama yaram daan daw ci loolu, ndax boo jàppee weeru tubaab léeg-léeg mën a am changé, day am tey changement, waaye bu dee weeru olof du am changement. Moo tax jàpp ko ci 20 fan ci Rabiu Thani. Ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana fi daw si. Bàyyi la, maam la, waaye soppe la woon. Mënuñoo guddal ci moom, ndax mënuñoo wax lépp lu ñu fi wax lépp ci ay seede yu baax. Nee naa koroog Baye Ndiaga neexut a waxtaan, neex naa waxtaane, ndax loo wax la ngay bàyyi moo ëpp, waaye loo ci wax ci lu baax ñu ni dëgg la. Ndax man li ma gën a frappé ci dundam mooy xanaatuhu, ni mu doyloo woon. Dafa doyloo woon lool li ko Yàlla jox. Sëñ Matar mi di mën na ma seede. Tabaski, Korité, gouverneur day ñëw toog, maire toog, commandant, ñëpp toog ca Kaolack. Mu ne leen: man de yéen a ngi nii toog, kilifa yi fi toog yi yëpp, kenn musuma gis bis bureau, musuma see bind kenn lettre. Te bi danaan sax: est-ce que yéen ñii kenn mos naa gis bureau? Kenn du tontu. Mu ni du ma ñëw kenn bureau, du ma yónnee ci kenn, maa ngi toog fi si kër gi. Yàlla defal ko lépp. Beneen bi tamit mooy lu tax mu doon tasaare xam-xam, tasaare turu Yàlla. Wax naa koroog, Yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam: zakatul ilmi nashruhu. Xam-xam zakaatam mooy nga tasaare ko, ndax xamoon na ne dem barzaq, waaye dem jàppoon nañ tamit su ma nee barzaq lii dina ma fekk fële. Addallu alal xayri ka failihi. Tey lépp luñ def tey ci ay askar, ci xam-xam, da koy fekk fee ca barzaq. Sëñ Modou Rokhaya wax na ko raf bi ñu koy miraas, nee na ñun ñu fi toog ñii ñëpp, sant Seck ak ku sant Seck, yaa ngi liggéey dog boo xamante ni Baye Ndiaga Seck moo la ko jox. Te loolu yaakaar na ñëpp seet nañ ko. Tey bokk tamit ci sadaqa jaariya. Yonent bi nee na kenn ku nekk ci yéen jëfam yëpp ay dagg ba mu des ñett. Mooy sadaqa jaariya, sarax boo xam ne day continuer, moo xam teen la, moo xam jàkka la, moo xam kër boo def waqf la, moo xam sax garab goo jëmbat sa buntu kër la, wala xam-xam boo fi bàyyi mu jëriñe. Ku mës a toogal rek, balaa ngay jug Dina la jox xam-xam ba yóbbaale. Kon ilmun yuntafa'u bihi. Waladun saalih yad'u lahu, mooy doom ju baax ju sell ju koy ñaanal. Ñu ñëpp ay doomam lañ. Yaakaar naa ñu ñëpp kenn ko tey balaa ngay tëdd wala balaa ngay gont, yaa ngi def zikr boo xamante ni yaa ngi naan la Baye Sëñ Muxtaar. Loolu la xamoon, moo tax lu mu am da ko partagé, parce que xamoon day dem barsàq te lu mu am fi la koy bàyyi. Beneen bi mu gën a yëm ci moom mooy xel mu rafet mi. Su mosaan toog mu waxtaanam wax ko benn problème, day dalal sa xel. Yaakaar naa sëñ Yaaba am na benn bis mu ngi koy wax, mooy mos na koo waxtaan ak moom, su mujj mu ni ko: "Est-ce que Macky Sall du sa moroom rek?" Waaw, sa moroom rek la, te tey moo tey réew mi. Kon loolu dalil la ci loolu, maanaam xel mu rafet mi. Ak tamit maanaam day wax ni bu fekkee da ngay dox ñu lay faxasal, neen da ngay tëb, te ku tëb yegg. Waaw, foofu mi ngi wax tey maanaam ci ñi nga xamante ni ay ndaw lañ, yor yenn responsabilités yi, ñu leen di xeex. Daana wax ni kon boo nekkee ndaw am foo jëm, ñu am ñu lay joxoñ di la xeex, nee na bul gees, parce que boo geesu ñu lay joxoñ, nee na say xarit lañ wala say mbokk lañ, continuer rek, ndax kuñ faqasal nga tëb, te ku tëb yegg. Daana wax lii. Ak tamit si jikkoom bi ma gën a frappé ci moom, maanaam ni mu mën a muñ, muñ na ba dem. Keroog yaakaar naa bi mu waree dem barsax ci fajar gi laa dégg mu onk, wallahi alazim, laa ne yaa na Pam Njaga sonn na, te musu ko def. Mu nekk hôpital yëpp ba ni ñëwee fii ci kër gi, boo nekk maam na nga def, mu ne maa ngi sant Yàlla. Waaye talaata ci fajar laa dégg mu onk, ma ne yaa ana Pam Njaga sonn na tey. Li awwali marra ma dégg lool ci moom. Kon ku mënoon a muñ la. Boo toon ñëpp nag, uuf ñëpp. Boo ñëwee Kaolack ci kër gi, doo xam murit, doo xam tijaan, doo xam sax masiixi, ñëpp la uufoon. Lu ko mayoon loolu mooy xalbun salim, xol bi moo rafetoon, xol bi moo selloon. Daana wax ni man saabu laa, xawma ko baax, xawma ko bon, ku ñëw ma fóot. Daana wax lu mel noonu. Daawul tëju kenn, kenn mus ñëw di ko seet mun dema tëju. Dem na ba Baye Mor Jama ma ko nettali ca ci fële marché central. Xarit na woon lool imam ratib bu grande mosquée bu Saam. Nee na sëñ Njaga bokk na ci muñam ak tabeem, day ànd ku dugg Thiénaba ñëw fii ci marché bi, luñ ko jox mu joxaat ko ko. Léeg-léeg sax ma ñëw toog ba sax mun ma: "Sëñ Mor, anam foofu dara?" Nee na ma jox ko, ma gis mu génnee rek mu jox ko ki mu ànd ko sant Sekk. Dem na ba toll am ci marché boobu noonu. Même bi mu feebaree dana wax: "Yaa ana, jox leen ma xaalis." Suñ ko joxee mu def si poosam, ku ko nuyu rek mu bëgg laa joxe. Dem na ba toll ci xaala boobu noonu. Loolu lépp nag lu ko waraloon mooy xamoon na li mu def ci lu baax lépp, bu demee fee ci barsax dana ko fa fekk. Yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko. Ñun de wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Nee naa keroog ñun tey fépp fu ñu àgg ci xam-xam donte amuñ ko, fu ñu àgg ci dignité donte amuñ ko, fu ñu àgg ci nit ñi ci lu baax, lépp Baye Mokhtar Seck la. Maa ngi fàttaliku am na benn dëj bu amoon, jarbaatu Baye Assane Seck mii tey ci Kaolack, nekk foofu ca quartier Mérignac. Yaakaar naa su ma juumul, soxnaam bi ñuy wax Maam Ndey Fall, rakkam fa la dëkk. Baye Ndiaga ñëw si dëj bi. Keroog lay soog wax ci mbooloo. Ma ñëw, mënuma jëlal kàddu yi nga wax ak mbooloo mi. Ma jël nab nab bi ba bàyyi. Ñu génn, mu ni ma: "Issa, dama xam ne bis a ngi ñëw te di nga wax ci mbooloo. Moo tax ma lay tàmbali wax ci mbooloo." Boobu na ay léeb la, ay léeb la ci man, parce que boobu maa ngi jàng te man ko ragaloon mbooloo laa. Ñu demaat, yaayu Maxtaar Njaay mii muy mère Sofe Kebe jóge Màkka ci nganale gi, mu defaat lu mel noonu. Mu ñëw mun a waxtaan la ak mbooloo mi, ma wax génn, mu waxar ma lu mel noonu. Fajar yee na ma ni ma kaa jiite ma. Bi ma ko jiitee koroog maa ngi jàng suratu Taariq. Dama ko commencé, mënu ma ko yeggale, ndax xam naa ne man ki may jiite mënu ma ko jiite. Mu ne bisi ngi ñëw di nga jiite mbooloo. 2015 moo di ko li feebar, nekk hôpital, am ku ma doon woo pour am liggéey bu ma jox, ma war faa liggéeyi. Mu ne ma, Issa, ma waxtaan ceeg yaa Ana. Yaa Ana ni ma waxtaan ak Sa papa. Ma fekk mu tëdd nii ci lal bi. Yaa ne ko Baye Issa dafa am ku koy woo benn liggéey, liggéey boo xamante ni kat bu fa nekkee dana baax. Mu ne ko may ma loxo ma jug toog. Jug toog, mu ne ma Issa, la ma toog ci kër ga ca Kaolack, soo fa toogee lépp dana la fa fekk, da nga fa am cër bu mu amul woon. Wallahi alazim moo ko wax. Loolu bi mu ko wax dafa dóor mbagg mi nii. Waaw, loolu bi mu ko waxee damaa tiit, ma ne Baye Ndiaga lu muy wax nii. Ñuy dox di dox di dox ba 2020 ñu woo ma ca koñ ba di ma nommé imam ratib ca jàkka ja. Loolu ci man lool, ndax ku xam garaatu imaama ak xam-xam beeg masuliya bi, man attanuma ko. Sëñ yaaw mii laa waxtaan ceeg moom. Avant ma koy woo, woo naa xalif général Baye Abdourahim, yal na Yàlla yërëm ko, waxtaan ceeg moom, mu jox ma si ndigal. Ma woo sëñ yaabu, mu ni ma genn góor gu baax, yaakaar naa su ma juumul góor gi Mbay Sow la woon, daana wax ni doomu soxna mënta am grade bu ëpp imaam, te boo ko jëlul dañ ko jox kenn ki ko yooyewul, te su boobaa lu yàqu yow la, kon jël ko. Ma xam ne kon la ma Baye Ndiaga Seck waxoon mi ngi soog a ñëw. Ñu toogaat tuuti, loolu jàkka la. Ñu toogaat tuuti, jumaa ji dend ak moom, imaam bi génn àdduna, ma imaam Abul, yal na Yàlla yërëm ko. Ñoom ba ma ñëw, ñu ne ma jumaa ji kat yow na ko teg sa loxo, yaa ak imaam Daraame, seen loxo la nekk. Yéen fi jiite te yéen tànn ay imam yi nekk seen ginnaaw. Muy ñaari grade yoo xamante ni la ma Baye Ndiaga waxoon ñëw na, ndax nekk na Kaolack pendant 57 ans wala 52 ans, Baye Ndiaga imam kenn mësu koo dégg. Kon la ma waxoon ni ma da nga am grade mu amul, man gëm naa ne loolu la, ndax kenn mënta am grade boobu imam ci doomu soxna. Biñ ma falee imam foofu, sëñ Maxtaar mi laa woo ak sëñ Daawuda, ni leen man kat jox nañ ma imam ci jàkka ji, te xam ngeen sama responsabilité, dama bëgg ngeen ñëw sama gannaaw di jiite ci jàkka ji ak jumaa ji. Ba tey jii ni imam sëñ Maxtaar ak sëñ Daawuda dañ fi jiite ko noo fay jiitee, ndax xam naa ne léegi du ma toog, léegi ma am empêchement tukki wala ma am ngànt, ba su ma fi nekkul ñoom ñoo fay nekk. Foofu laay pour occasion yi sant leen, gërëm leen, ndax samay rakk lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla bépp cër buñ jox seen mag jox nañ ma ko, lépp lu ñuy def danañ ma waxtaan ceeg man. Waaye man tamit fépp fu ma nekkul loo fa waroon naa faa taxaw ci diine ji, ma tukki, ñoom ñoo fay taxaw, muy conférence, mu tuddi doom, ba si jullee néew ku fi génn àdduna mar koo taxaw, ñoom ñoo koy taxaw. Kon sëñ Moxtaar, sant naa la, gërëm naa la, ñaanal naa la, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla sàmm. Daara jeete ñu nekk tey, su loxoom laa ko teg, moo ko yor, mooy jàngal xale yi guddeeg ba man du ma fa toog, lépp ci loxoom la nekk. Jàmbaar lool nag, ndax xam nga ne kër gi fa am ko fa toog, heure bu ma génnee rek moo fa nekk ak seen Daawuda. Kon yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla sàmm leen. Sant sunu yaay soxna Ana Seck, wax naa koroog dafa taxaw place Khadija al Kubra, ndax Khadija meloon ci kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la yaa Aana mel ci kër Baye Ndiaga Seck. Moo tax ñun jooyu ñu yaa Aana, jooyu ñu Baye Ndiaga ci xel mu rafet, ci yaatu, ci bëgg njaboot. Yal na Yàlla sàmmal ñu ko. Sant sunu mag Serigne May Diop mi toog, lii may def moom laa koy defal, ndax kër gi moo fi mag, sunu kilifa, wàcc boppam nag, bëggul sax feeñ. Loo def rek mu ne ci ginnaaw. Léeg-léeg sax ma am lu ma ko def, mu ne bu ma sama tur bu si feeñ. Loolu nag jógee sang la. Kon Baye Ndiaga ñi mu defar day feeñ si njaboot gi. Kon sa méb, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Sant Baye Serigne Diop bi nga xamante ne sunu frère la, waaye sunu xarit la, waaye sunu conseiller la aussi. Du ko am pas-pas, wax naa ko koroog, ku am yéene ci kër gi. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla may ko wér, ba lépp loo xam ne yéene ko ci kër gi rek, yal na Yàlla mottali ko. Sant bu baax sëñ Ibrahima Maam Taala Xaar, nga xamante ne su nijaay la, waaye mooy taawu kër gi ak rakkam yëpp, macha Allah. Kër Baye Ndiaga weetul, ndax toujours ñu ngi ñëw di wéttali yaa Aana. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Sant suñu nijaay sëñ Modou Guèye, mi ngi nii toog, tabarakallahu, di suñu nijaay nag, dëkk ba Tawa Guèye, waaye toute la journée mi ngi ànd ak ñun tey ci bis bi ngir bëgg mbokk ku baax. Yal na Yàlla sàmm ko ak Baye Ibra Sall, tabarakallahu. Aliou Ndoye nag, yow dama lay ñaanal rek, wax nga ko léegi de, suñ soppe nga. Waaw, suñ soppe nga lool, boobu tout tànk lañ, te boobu ak léegi, tabarakallahu, macha Allah, Man li ma la gën nawee rek mooy ni nga bëggee lu rafet. Waaw, boo jëree kàddu nu gën a rafetee da nga def doxalee noonu, te loolu nekkoon na jikko Baye Ndiaga Seck. Kon dëkkandoo nga, xarit nga, soppe nga, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Sëñ Yaaba, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Suñu mag nga, waaye suñu conseil nga. Lépp lu may dugg dama koy woo téléphone waxtaan ceeg moom, te su ma joxee benn yoon su ma jaaree du ma échec. Kon loolu maa ngi leen koy seedeel. Kon Yaaba, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Fi may daanelee rek mooy la presse bi nga xamante ni ñooy yor kaddu Cheikhu Thiénaba. Vraiment jàmbaar lañ, jàmbaar lañ trop trop trop. Tey bis Baye Ndiaga bi tey fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Adduna bi yëpp tubaab léegi ñu ngi naan ñu ngi woo téléphone, ñu gis nañ statut yi, gis nañ Facebook beeg réseaux sociaux yi nu bis bi jàlle, te lépp yéen seen liggéey la. Commencé ci Mar Diop suñ doomu baay, macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Suñ jarbaat, suñ doomu nijaay Alay Talla Diagne Thiénaba 24, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Khalifa Ndiaye mi fi teewal Thiénaba TV, Alpha Sarr, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko. Yàlla ngeen dem ba télé bi nekk au niveau international, barke Rasulullah. Loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ni Oustaz Modou Makhtar Diop ñu ngi koy tamit ñaanal. Yaakaar naa li ma wax keroog, dama ni njaboot ko tudd rek tuddaale nga lépp, waaye moom tamit dañ koy baral cant xaas, ndax ma nga daara ja, waaye kër gi macha Allahu taala bi Baye Ndiaga feebaree ba ñu demee bar sax la man def dafa yokk mais wàññeekuwul, tabarakallahu, te bëgg gu ko wax. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko. Sunu mag la, mais sunu kilifa la, waaye sunu référence la. Ma def na ci man lu bëree bare bëri sa wàllu xam-xam, wallahi azim, loo xam ne sax Yàlla rek laa koy seedeel. Yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na Yàlla aar ko, ak képp koo xamante yaa ngi dégg suñu kàddu. Ñi ngi sant nag umma islamique bi yëpp, ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci diaspora bi di ñuy suivre, di yónnee ay ñaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, ndax Baye Ndiaga ñëpp ko ñaanal, ñëpp ko ñaanal. Tey ñu moo tey ka xam nu mu toll di wax seen ñaan ci bis bi. Yàlla na Yàlla jéggal ko, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko teew at yu bare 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 bi xaqi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Fi may daanee nag mooy xalif général Sëriñ Hassan Seck, moom sunu maam mais sunu xarit la. Sëriñ Maxtaar a ngi nii, avant muy toog xilaafa gi, yaakaar naa fi mujjee ñëw mooy Kaolack ca kër ga, fanaan na fa ñaari guddi. Waaw, sunu xarit la, waaye sunu soppe la, sunu maam la. Danaan wax sax ni su ma su ñëwee daan sax naan yéen sama sët yi yéen a gën a dëng sondeel, ndeysaan. Ndax waaw, góor gu ñëw, ñu ngi koy sant bu baax. Bis bi wax dëgg Yàlla def na si teraanga yu bëree bëri, ak yónnee ko Assane doomam ak ay teraanga. Ñu ngi koy sant di gërëm, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla guddal fanam, lépp lu mu bëgg ci xelal fi yal na Yàlla defal ko bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal bu fekkee Aliou matal na, yal na Yàlla def tawfiq incha Allah. Kon soo ko def ñaan, waaw.
Ëpp naa xalaat, sëñ baa ngi fi.
Kon ñu ngi ñaan nag ñun ñëpp yàlla na fekk déwén. Bu déwénee yàlla na gën a dox, yàlla na gën a taaru. Barke Baye Ndiaga ñun ñëpp yàlla na nu topp ci barke Yonent bi saa sallam. Doon nañ leen toppal bis bi ci suba ba léegi ci njàngu alxuraan ma, njàngu inu mahayib ba, waxtaan yi am solo yi, histoire yi, témoignage yi, ñëpp. Ñu ñëwee ba ci ngoon gi nag gis ngeen jotaay bi nii, sëñ Yaaba ngi toog ak njaboot gi yëpp. Nu bëgg a jox nag Serigne Cheikh Amadou Seck mu defal nu ñaan, lépp lu mu ñaan balaa ñaan yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Kon ñu bokk jàng fatihatal kitaab, jàng ayatul kursi yi, inna anzalnaahu, falaxeek naasi, ñaan Yàlla subhanahu wa taala yàlla nan fi teewaat at yu bëree bëri. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala fii ku fi teew rek wala ku amoon yéenee teew fi, yal na Yàlla faj sa aajo ci zaahira ci baatin. Kin doon ñaanal muy Baye Ndiaga fa mu tëdd, yàlla na nekk rawdatan min riyaadil janna. Barke bi nga xamante ni moom la ko Yàlla joxoon, yàlla na des ak njaboot gi, yàlla na Yàlla xoree ko àjjanal firdawsi. Bismillah, a'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. An'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Allahu laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawm. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa laa yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bimaa sha'a wasi'a kursiyyuhu samaawaati. Bismillahi rahmaani rahim. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahrin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bil falaq.
Amiin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbal alamin.
Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati.
Amiin.
Allahumma ya ghaliban ala amri wa ya qaiman fawqa xalqi Wa ya hailan bayna almari wa qalbi hulla baynana wa bayna shaytani wa nazqi.
Amiin ya rabbal alamin.
Allahumma inna nasaluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta alhannan almannan badi'u samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram. Iftah lana abwaab alxayrat wa taysiri wa sudd anna abwaab alsharri wa ta'siri واغننا من فضلك عن حرامك وارزقنا وانت خير الرازقين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.